Il fait 5h21 du matin. On est le 20 octobre, lundi. Maa ngi nuyu Sénégalais yëpp. Comme ni ñuy waxee ñun ci suñu waxin, tey ci dimanche gi ci suba gi, 19 octobre, la ñu annoncé demuk suñu bàyyi, suñu maam Abdoul Aziz Mbaye, di ñaan suñu borom xaare ko ca àjjana yu gën a kawe ya. Ñuy xool nag manifestation ci au niveau de l'internet, ci télé yeeg, ci rajo yeeg, xam nga, ci page yi. Gis nañ ku mel ni président Macky Sall mu affiché, maanaam jaale ko ci tiis bi, di tiis bu rëy ci réew mi, ndax du woon n'importe qui de, c'est le président des communicateurs traditionnels li sunu maam El Hadj Mansour Mbaye yoroon. Du lu ndaw, duñ ko dénk ku ndaw, cër la. Gis naa président Macky Sall bind wax ci boobu ba léegi nag maa ngi xaar te dëgguma ne maa ngi xaar ba xam xanaa président Bassirou Diomaye Diakhar Faye da ko yëgagul, wala le premier ministre Ousmane Sonko mi dirigé maanaam gouvernement bi da ko yëgagul, ndax seen page yi gisuma ko fa. Par contre bu dee président Bassirou Diomaye Faye nekku fi, waaye réew ma mu nekk publier na lam fa def, peut-être da ko yëgagul, lu gars yi di wax bénéfice du doute. Waaye monsieur Ousmane Sonko tamit xaw ma xam mu ngi ci réew mi la nekk fi, moom it gisuñu dara. Te du n'importe qui de gars yi, te du ay détails, ndax barki Dembo Ndiaye am na lu xew ci diggante moom ak yéen ci affaire Covid bi. Waaye lu mu ci mën a doon, on est des Sénégalais, ay nit lañ, ay ñu gëm lañ, moo xam jullit wala chrétien. Pourtant bu doon ci yéen la bokk, entre guillemets, di ngeen ko bind, ndax am na jaale yu bari yoo xam ne da ngeen ko def. C'est pas n'importe qui, encore une fois je répète, c'est le président des communicateurs traditionnels du Sénégal, nga xamante ne làkk bu nekk a ngi ci biir, xeet gu nekk a ngi ci biir. Dañ delloo si waat xel yi, mel ni Sénégal dafa am ñaari Sénégal: Sénégal boo xamante ne ñi ànd ak yow ak Sénégal boo xam ne àndu lañ, ànduñu ak yow, te nga bëgg a jiite ñëpp, soxla xaalisu ñëpp, bu dara di yokk di yokk ci ñëpp. Waaw, loolu ku ko mënul ràññee, ku mënul xàmmee loolu, kooku est-ce que mën naa doxal dara? Damay laajte rek. Nañu delloo si waat xel yi, nañu delloo si waat xel yi bu baax a baax a baax a baax a baax, te lu am solo la. Xanaa peut-être fii ak suba bu ñu yeewu, waxuñu loolu de, waxuñu ay dem ci kër ga de, loolu lu war la, jaale loolu lu war la, ñu teew fa loolu lu war la, waaye bind dafay des, te li ngeen yor pour sénégalais yëpp la, da ngeen ñu koy bindaaleel ñun, ndax boo leen ko bindee day mel ni ñun ñëpp def nañ ko, te ñëpp mënuñoo dem kër ga, waaye bind dafa am solo. Waaw, jërëjëf encore président Macky Sall. Chaque jour mu won leen li leen war, moom donte nekkatul ci réew mi, mais mu ngi leen di jàngale à distance fi ngeen war a ne. Il fait 5h21 du matin. On est le 20 octobre, lundi. Maa ngi nuyu Sénégalais yëpp. Comme ni ñuy waxee ñun ci suñu waxin, tey ci dimanche gi ci suba gi, 19 octobre, la ñu annoncé demuk suñu bàyyi, suñu maam Abdoul Aziz Mbaye, di ñaan suñu borom xaare ko ca àjjana yu gën a kawe ya. Ñuy xool nag manifestation ci au niveau de l'internet, ci télé yeeg, ci rajo yeeg, xam nga, ci page yi. Gis nañ ku mel ni président Macky Sall mu affiché, maanaam jaale ko ci tiis bi, di tiis bu rëy ci réew mi, ndax du woon n'importe qui de, c'est le président des communicateurs traditionnels li sunu maam El Hadj Mansour Mbaye yoroon. Du lu ndaw, duñ ko dénk ku ndaw, cër la. Gis naa président Macky Sall bind wax ci boobu ba léegi nag maa ngi xaar te dëgguma ne maa ngi xaar ba xam xanaa président Bassirou Diomaye Diakhar Faye da ko yëgagul, wala le premier ministre Ousmane Sonko mi dirigé maanaam gouvernement bi da ko yëgagul, ndax seen page yi gisuma ko fa. Par contre bu dee président Bassirou Diomaye Faye nekku fi, waaye réew ma mu nekk publier na lam fa def, peut-être da ko yëgagul, lu gars yi di wax bénéfice du doute.
Waaye monsieur Ousmane Sonko tamit, xaw ma xam mu ngi ci réew mi la nekk fi, moom it gisuñu dara. Te du n'importe qui des gars yi, te du ay détails, ndax barki Dembo Ndiaye am na lu xew ci diggante moom ak yéen ci affaire Covid bi. Waaye lu mu ci mën a doon, on est des Sénégalais, ay nit lañ, ay ñu gëm lañ, moo xam jullit wala chrétien. Pourtant bu doon ci yéen la bokk, entre guillemets, di ngeen ko bind, ndax am na jaale yu bari yoo xam ne da ngeen ko def. C'est pas n'importe qui, encore une fois je répète, c'est le président des communicateurs traditionnels du Sénégal, nga xamante ne làkk bu nekk ngi ci biir, xeet gu nekk ngi ci biir. Dañ delloo si waat xel yi, mel ni Sénégal dafa am ñaari Sénégal: Sénégal boo xamante ne ñi ànd ak yow ak Sénégal boo xam ne ànduñoo ak yow. Te nga bëgg a jiite ñëpp, soxla xaalisu ñëpp, bu dara di yokk di yokk ci ñëpp. Waaw, loolu ku ko mënul ràññee, ku mënul xàmmee loolu, kooku est-ce que mën naa doxal dara? Damay laajte rek. Nañu delloo si waat xel yi, nañu delloo si waat xel yi bu baax a baax a baax a baax a baax, te lu am solo la. Xanaa peut-être fii ak suba bu ñu yeewu, waxuñu loolu de, waxuñu ay dem ci kër ga de, loolu lu war la, jaale loolu lu war la, ñu teew fa loolu lu war la. Waaye bind dafay des, te li ngeen yor pour Sénégalais yëpp la, da ngeen ñu koy bindaaleel ñun, ndax boo leen ko bindee day mel ni ñun ñëpp def nañ ko, te ñëpp mënuñoo dem kër ga. Waaye bind dafa am solo. Waaw, jërëjëf encore président Macky Sall. Chaque jour mu won leen li leen war. Moom donte nekkatul ci réew mi, mais mu ngi leen di jàngale à distance fi ngeen war a ne. Il fait 5h21 du matin, on est le 20 octobre, lundi. Maa ngi nuyu Sénégalais yëpp. Comme ni ñuy waxee ñun ci suñu waxin, tey ci dimanche gi ci suba gi, 19 octobre, la ñu annoncé demuk suñu bàyyi, suñu maam Abdoul Aziz Mbaye, di ñaan suñu borom xaare ko ca àjjana yu gën a kawe ya. Ñuy xool nag manifestation ci au niveau de l'internet, ci télé yeeg, ci rajo yeeg, xam nga, ci page yi. Gis nañ ku mel ni président Macky Sall mu affiché, maanaam jaale ko ci tiis bi, di tiis bu rëy ci réew mi, ndax du woon n'importe qui de, c'est le président des communicateurs traditionnels, li sunu maam El Hadj Mansour Mbaye yoroon. Du lu ndaw, duñ ko dénk ku ndaw, cër la. Gis naa président Macky Sall bind wax ci boobu ba léegi nag maa ngi xaar te dëgguma ne maa ngi xaar ba xam xanaa président Bassirou Diomaye Diakhar Faye da ko yëgagul, wala le premier ministre Ousmane Sonko mi dirigé maanaam gouvernement bi da ko yëgagul, ndax seen page yi gisuma ko fa. Par contre bu dee président Bassirou Diomaye Faye nekku fi, waaye réew ma mu nekk publier na lam fa def, peut-être da ko yëgagul, lu gars yi di wax bénéfice du doute. Waaye monsieur Ousmane Sonko tamit, xaw ma xam mu ngi ci réew mi la nekk fi, moom it gisuñu dara. Te du n'importe qui des gars yi, te du ay détails, ndax barki Dembo Ndiaye am na lu xew ci diggante moom ak yéen ci affaire Covid bi. Waaye lu mu ci mën a doon, on est des Sénégalais, ay nit lañ, ay ñu gëm lañ, moo xam jullit wala chrétien. Pourtant bu doon ci yéen la bokk, entre guillemets, di ngeen ko bind, ndax am na jaale yu bari yoo xam ne da ngeen ko def. C'est pas n'importe qui, encore une fois je répète, c'est le président des communicateurs traditionnels du Sénégal, nga xamante ne làkk bu nekk ngi ci biir, xeet gu nekk ngi ci biir. Dañ delloo si waat xel yi, mel ni Sénégal dafa am ñaari Sénégal: Sénégal boo xamante ne ñi ànd ak yow ak Sénégal boo xam ne ànduñoo ak yow. Te nga bëgg a jiite ñëpp, soxla xaalisu ñëpp, bu dara di yokk di yokk ci ñëpp. Waaw, loolu ku ko mënul ràññee, ku mënul xàmmee loolu, kooku est-ce que mën naa doxal dara? Damay laajte rek. Nañu delloo si waat xel yi, nañu delloo si waat xel yi bu baax a baax a baax a baax a baax, te lu am solo la. Xanaa peut-être fii ak suba bu ñu yeewu, Waxuñu loolu de, waxuñu ay dem ci kër ga de. Loolu lu war la. Jaale loolu lu war la. Ñu teew fa loolu lu war la. Waaye bind dafay des. Te li ngeen yor pour sénégalais yëpp la. Da ngeen ñu koy bindaaleel ñun. Ndax boo leen ko bindee day mel ni ñun ñëpp def nañ ko. Te ñëpp mënuñoo dem kër ga. Waaye bind dafa am solo. Waaw. Jërëjëf encore président Macky Sall. Chaque jour mu won leen li leen war. Moom donte nekkatul ci réew mi, mais mu ngi leen di jàngale à distance fi ngeen war a ne.